Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ñu nekk, te bis bi nga xam ne ci weeru koor la ñu nekk. Daayira Moukhaddamatoul Khidma ni mu ko baaxoo def waxtu wu nekk, ànd ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci liggéeyu Seexul Xadim bi, di ci liggéey liggéey bu ràññu ko. Tey jii nag, tey suñu mbokk yi nga xam ne ñooy daayira Taysiroul Assir bu polyclinique di ingénieurs yi ñëwoon fi tey di dogu si ci liggéey bi. Ñooñee nag di kóllëre goo xam ne mel naa ne Sëñ Tuubaa moo ñu boole, ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ñu booleeg jumaa ji. Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ñu booleeg jumaa ji. Bi mu ñu booleeg jumaa ji nag, ñoom ñu ñëw fi liggéey fi liggéey bu rafet, liggéey bu sedd xol, di liggéey boo xam ne tawfeex la. Ñu gis ab daayira, sëñ bi tànn ko, liggéeyloo ko ci jumaa ji. Waaye ñun bañ ko gisee tamit, ñoom bi ñëwee ba jëf jëf ji ñu jëf, ñun xame nañ ci li tax sëñ bi tànn leen, ndax jëf ji ànd naag Pastef, ànd naag yéene, am naa ko bëgg, ànd naa ko xam. Kon nag looloo taxoon tey jii ñoom ñu ñëw fi, bàyyi seen yitte yëpp, ñëw ànd ak ñun ci liggéeyu koor gi, ànd ak ñun ci ndogu yi, feddalee ko kóllëre gi nga xam ne Taysiroul Assir moom la fasa tey jumaay Tuubaa. Kon nag tey jii ñu jox sëñ Assane, sëñ Cheikh Mbaye mi nekk ci bopp bi, mu sànni ji kàddu, bu noppee ñu seen ñi ci war a topp ñu topp ci.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wa salaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke Xaadim Rasool. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant sun yaakaar Xaadim Rasool, di am mbégte bu baax ci teew gi ñu fi teewaat ren ji, bisub tey ji, ci fii ci jumaa ji tedd ji, ci wetu Cheikhul Xadim, ci weeru koor wu màgg wi, ànd kooku waa mu daayira Muxaddamaatul Xidma ci liggéey bu am solo bi nga xam ñu ngi koy liggéey fii ci jumaa ji, rawatina ci ndog yi nga xam dañ ko def fii ak conférence yi. Ñu teewoon fi nag di waa Taysiroul Assir Polytechnique, mooy jël kàddu gi di Cheikh Mbaye, ànd ak ñenn ci mbokk taalibe yi, ku mel ni sëñ Assane Mbaye ak ni taxaw sama wetu càmmoñ, am kóllëre gu yàgg ak daayira bi, ak sëñ Moustapha Guèye, ak sëñ Mon Ndiaye, sëñ Xaadim, ak mboolem mbokk taalibe yi nga xamante ñoo jóge école tamit ne suñ ginnaaw nii, ak ñeneen ñi nga xam àndoon nañu ak ñoom ca jotuñu yegg si fii. Kon ñoo ngi fi teewoon ngir doxal kóllëre gi nga xamante ni dox na suñ digganteeg sëñ waa Muxaddamaatul Xidma, comme ni ko sëñ Abdoulaat waxee léegi, nga xamante Cheikh Mamadou Mountakha moo ñu boole ci liggéey bu ñu joxoon fii ci infirmerie bi, ñu doon ko liggéey. Ñoom ñu gis liggéey bi ak doxin wi, sopp ko lool, jàpp na ci lool ci loolu, ba tax saa su ne bu weeru koor gi ñëwee rek ñu feddali kóllëre googu, woo ñu fii, ñu ànd ak ñoom conférence bi, ànd ak ñoom ndog yi, taxaw fi yëkkati ay kàddu yu soññante ak i kàddu yu ñaan. Kon nag loolu moo fi waral suñu teewaay tey bi. Ñuy rafetlu bu baax conférence bi nga xamante ni am na fi, nga xamante ni mi ngi tegu ci yitte ju kawe. Sëñ Mamor am di doon ko amal, mu nekk liggéey bu am solo ba nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla waxtaan wu kawe la. Ginnaaw loolu itam ànd nañ wër xool ndog yi nga xamante ñu ngi koy waajal, mu nekk liggéey bu mag a mag a mag a mag ba nga xamante ne nii ku fi ñëwul gisoo ko rek mënoo xam dayo bi. Nga xamante ni loolu nekk na liggéey bu kawe moo nga xamante ni wax dëgg Yàlla na suñ borom doolu leen a kartanal. Waaye mbokk taalibe ak murit bu ne war na di ci jàpp, ndax ndog yu toll nii ñu di ko defal Cheikhul Khadim fii ci jumaa ji ci weeru koor gi nekk na liggéey bu màgg bu am solo. Kon nag ñoo ngi ci sant bu baax, di ci sant mbokk taalibe yi nga xamante ni jàpp nañ ci bu baax a baax. Bi ko sëñ Moustapha Guèye tàmbalee laaj yàggut, waaye wane nañ ci pësteef bu baax a baax, ba am na addi joo xamante yëkkati nañ ko ba joxe ko ba jébbale nañ ko. Di ñaan bu beneen yoonee rek ñu gën cee yokk pësteef bu baax, gën cee góorgóorlu bu baax, ndax liggéey bi kat liggéey bu màgg bu am solo la. Képp koo xamante woo nañ la ci rek, wax dëgg da ngaa war a sant, ndax nekkul ni ñëpp la ñuy woo fii ci jumaay sëñ Bamba ñu fi def dara, rawatina na ñu lay woo ci ndog yii ak ci liggéey bii nii. Kon ñun daayira Taysiroul Assir Polytechnique, bu ñu suñu borom defalee tawfeex ñu fekke ko, bañ ñu ci jox am cër bu ñu ci jox rek, kooku dañ ci sant, ci gën cee góorgóorlu. Kon di sant ñëpp rek, di sant mboolem waa daayira bi ñëpp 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 ñëpp, di leen soññaat ñu gën a góorgóorlu bu baax, gën a laxasaay bu baax a baax a baax. Kon ñoo ngi sant ñëpp rek ngir bën a guddal, damay jox sëñ Assane Mbaye mu sànni ci kaddu rek, bu ko noppee mu noppee sëñ Mon Ndiaye sànni ci kaddu. Waaw, wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax. Cheikh Abdoul Ahad Bousso ñu ngi nuyu bu baax, di nuyu bu baax waa Taysiroul Assir ci njiital Serigne Cheikh Mbaye, di ñaanal Cheikh Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool. Ni ko sëñ Cheikh waxee rek, daayira bi moom li ñu boole ak waa xitma mooy ñëpp liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, ndax Sëñ Tuubaa moom xitma da koo tegoon foo xam ne maanaam kenn mënu koo tënk bu xam ko.
Wax bañ na ko boo nee sax wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma, maanaam loolu rek mooy wane ne maanaam yitte jim ci amoon lu mu rëy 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 rëy, maanaam day mel ni sax doyu ko woon ba muy ñaan sunu borom tabaaraka taala mu dolli ko ngir mu mën a def xidma. Kon defe naa ne bépp daayira boo xam ne sunu borom dimbale na la, wala ab jullit boo xam ne sunu borom dimbale na la nga mën a bokk ci xidma, rawatina nag ci xidmaal Serigne Touba, muy liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu jumaa ji nga xam ne maanaam ci li gën a kawe ci li mu bëggoon ci àdduna ci la bokk digganteem ak borom tabaaraka taala. Ndax bi muy ñëw fii boobu ay rata fi nekk ak ay dibton ak ay dët, waaye terewul rek yitte ju kawam tax na maanaam mu naan altus bi tan fii jamaatan tuqiim asalawaatul xams ban yaa hakim. Kon loolu yitte ju kawe jooju moo defe naa ne moo ko indi li nga xam ne tey maanaam mooy mbooloo mu toll nii. Kon daayira bi ci loolu la ñu taxaw, Cheikh Abdoul Ahad fële ca Ndakaaru, ci lii rek ngeen leen gis nii, ci loolu la ñu nekk, mooy liggéey ak jaamu Yàlla, liggéeyal Serigne Touba guddi ak bëccëg, toujours daa iman ci la ñu sax. Loolu def naa ne kon moo leen boole ci liggéey bi. Kon Yàlla ni Yàlla defal tawfiq bu baax a baax. La Serigne Touba waxoon yonent bi rek, nga xam ne bëggoon na ko boo bëgg gi sax ak roy gi sax day mel ni doyatu ko sax, muy ñaan Yàlla di tàllal loxoom naan sid niqti daa a nag ma dolli ngir ma gën a mën a roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu rek yitte ju kaweem lay wone. Kon daayira bi seen yitte ju kawe dafay naa ne lii nga xam ne mu ngeen leen liggéeyloo, loolu la ñu continuer jamono ju nekk di ko liggéey. Joko njal fog we, in way yoon fa xane fa sëñ Abdoul Ahad Bousso meke na jumaane Touba, yoono meke fa daayira Taysirul Azir mene na école polytechnique. Wax dëgg Yàlla te refu wiin wa andoona yee ke te andno te refu jalana Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, no xe andoona yee te adwan den te ref Serigne Cheikh Mbaye, Serigne Moustapha yin, Serigne Modou Ndiaye yin fop weya, Serigne Khadim in a ngeen wo fa Serigne Penda Kebe yin doon fop. Kon wax dëgg Yàlla Serigne Touba koy oxu refna anda yee maanaam kene rek o ɓelɗun, maanaam ke te bugna wala ke te andoona yee te jegoogu, maanaam te refu ke te fi'a fop wiin we fop a mbog no. Xane jumaa ye Touba xane fo saax le na layel Touba xane ga'i xane comme xane bo refna yee xane Sénégal njegeer no, bo refna yee xane Afrique njegeer no, kon namo in mbi ko xane maanaam ke Touba xane servi a xane na Sénégal. To kene fop Serigne Touba ref ka andoona yee ka bugɗun a jeeman a xeɗana Roog tabaraka wa taala. Kon koy te tax o ten Serigne Touba a bugɗay ngir a jeema roy yonent xe bo tax te nanga o ten tula o ten yonent xe wo kat sama Roog oxe andoona yee wo ref yaales sid niqti daa fato ɓaataam ngir um waago reef oxe andoona yee te refu yonent alayhi salatu wasalaam. Kon koy daayira neeke daayira jegu postefun na andoona yee way Dakar dara refe itte den ka ɓoñna maanaam calel den, maanaam jalana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nges fo kiran mu soɓoona kiina yo'nuxa te rek no kene yo'nuxa Serigne Abdou Lahad Bousso. Kon joko njal wasalaam. Kon Yàlla na Yàlla dok tawfiq bu baax a baax, macha Allah. Yàlla na fi Yàlla dool leen tawfiq, dool leen taxawaay, ndax seen liggéey wax dëgg Yàlla murit yëpp ak julit yëpp rafetlu nañ ko, macha Allah. Kon Yàlla na Yàlla gën a kattanal bu baax a baax, gën leen a dëgëral. Di nuyu bu baax itam barakallah mbokk yëpp, wasalaam wa rahmatullah, jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziyaar yéen ñëpp ci turu daayira Taysiroul Assir Touba Polytechnique. Ñoo daje fa woon fi tey ngir bokk ndogu bi ak waa daayira Muxaddamatul Xidma, di ci feeñal cant suñu borom ni ko jëwriñ waxee, ngir dajale ñu ci jumaa ju tedd ji, waaye ci weer bu tedd bi nga xam ne mooy weer bi gën, waaye tamit ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor nga xam ne nee nañ guddi gi gën junni weer ci la nekk. Kon nag ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax mi ñu ci dajale. Ginnaaw loolu ci turu jëwriñ ñu ngi sant mboolem koo xam ne teg tàbbal na ci ñaqam ci barkeelu ci ndogu yi, muy liggéey bu rëy, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangu. Bu li jàllee nag ñu dolli rek soññewaat ci liggéey bu mag bi nga xam ne ci lañ jublu, te Cheikh Mouhamadou Mountakha Yàlla na fi yàgg lool te wér woote ko, muy jumaa ji nga xam ne tey amul benn projet bu ko gën a màgg, bu ko gën a ñor ci yoonu murit. Kon nag ci turu jëwriñ ñu ngi ciy soññ mbooleem taalibe yi ku ci ne foo mën di nekk ci àdduna bi, ndax Touba Polytechnique ni ko jëwriñ waxee daayira bu yaatu la bu dajale ay promotion yu bari lu ëpp ci 30 ans. Donc fu ci ne daanaka ci àdduna bi mën nañ ne am nañ expert boo xam ne féete na fa te mën naa indi contribution financière ak technique ci projet bu mag bi nga xam ne ni ma ko waxee mooy projet bi gën a rëy ci yoonu murit ci jamono yi. Kon nag woote baa ngi noonu, Touba li habdin muridin saadixin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw bi hadiyaati. Kon boo xoolee sëñ bi xidma la jiital foofu. Kon nag Yàlla na suñu borom boole ci ñi koy xidmaal ci barke Tuubaa te mu nangul ko. Jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi leen di sant bu baax ci kàddu yu rafet yi, di feddaliwaat kóllëre yi ci tudd daayira Muxaddamatul Xidma, di ko fas yéene waxtu wu nekk ñu koy ànd ak yéen, te xam ne lépp lu ngeen nekk rek ñun danañoo ànd ko yéen. Xam ne jumaa ji daal bàyyi nañ leen xel ñi waa jumaa ji boole nañ leen seenu njaboot, te yéen a ngi ci biir jumaa ji.
Ñu ngi ñaan nag ñu yàgg fi liggéey liggéey te lépp ànd ndam te yàgg fi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu eggale ko ci barke Seex Xaadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.